Boo bëggee Sénégal, wax léegi rek mu am solo, nee na est-ce que des gens yi nga xam ne sont contre lui bëgg nañ Sénégal? Est-ce que c'est des Sénégalais en fait? Ah, te loolu dafa nekk loo xam ni bon, c'est une question à se poser, parce que koo xam ne dafa ñëw indaale benn projet pour le Sénégal, pour que conditions yi ñuy dund ñun ñu amélioré ko. Léegi maa ngi ko doon wax dëgg, ma ne ko gis nga ce que Mamadou Dia avait pensé et que Cheikh Anta Diop avait conceptualisé, nous allons le réaliser avec Ousmane Sonko. Incha Allah dinañ ko def bu soobee Yàlla.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci beaucoup la République, jërëjëf.
Léegi Jili, ñu ngi lay déglu. Ku yegg da nga wax ci kaw quoi. Léegi taalibe Sëriñ Bada mi bu Jili boo paree mayal ma ko, parce que moom saa su may laaj day yéeg. Dama bëgg a xam léegi may ma léegi taalibe Sëriñ loo fi def yow nga fekk langue patriote yi nga ñëw yéeg. Ñu ngi lay déglu, taalibe Sëriñ. Taalibe Sëriñ daw na.
Xanaa du langue sénégalais man ak daw. Maa seen leader bii di daw de ah ma la.
Non, boo ko waxee wàcc man dictateur sama leader tuubal loolu nga wax léegi.
Duma ko tuub, kon wàcce ma, ragal nga.
Dangay wàcc, dangay wàcc, voilà. Moom kay jàmm rek ngay wax Ousmane Sonko wala nga wàcc. Voilà, léegi Jili ñu ngi lay déglu. Jili Diop ñu ngi lay déglu. Jili tamit yow da ngay yéeg traité ci sa micro bi. Babacar Mbaye ñu ngi lay déglu. Le temps que moom patriote yi man waa kër man moo ma jaaxal quoi, di yéeg sama laaj.
Ñu leen nuyu bu baax. Di wax ne yàgg naa bëgg a dugg say émission, yàgg naa ko topp tamit, mais amaguma woon sens pour nga jël ma. Xëy na Yàlla mi koy doog a dogal tey. Di kontaan bu baax si ni nga ma jëlee, di la ci remercier, di la ñaanal jàmm ak tawféex bu baax a baax. Di kontaan bu baax tamit ci initiative bi nga jël, am na solo trop. Te daanaka dañuy wax ne ñun ndaw ñi ñëpp yeewu nañ léegi, soxlaatuñu ku ñuy manipuler. Da ngay gis ñoo xamante ne bi dañuy dugg ci ay commentaires jàmbur, kuy wax di conseil ay nit, di leeral lu lëndëm, ñuy jaay ci suuf di la saaga. Yaakaar naa ku yëkkati saaga di saaga nit rek respecté woo say waajur. Léegi nag dañuy def li ñuy def ba pare di jiñ ne waa Pastef fi ñooy saaga, te fekk na boobu ndeysaan ñoom ñoo yor seen nit di saaga, ay commentaire, di dugg si ay commentaires yi jàmbur, di wax naka dul noonu. Gis nga nit ki ñu yar ci éducation bu baax, say waajur yar la fa ne war a yaree. Waroo gis koo xamante ni day wax loo xamante ni yow sa yoon nekku si, sa intérêt nekku si, ngay dugg di ko saaga. Nañuy gën di rafetal suñuy xalaat, bàyyi tooñ. Yàlla bëggul kuy tooñ, te ëllëg yamul xiyaam ëllëg dafa am. Nit ñi nañuy sóoraale seen traay bàmmeel tey bàyyi tooñ. Di wax ne information boo ñu jox ñu ngi koy suivre, lépp loo xamante ni yaa ngi koy jàngat ñu ngi koy bàyyi xel. Di la ñaanal Yàlla sàmm la rek, sàmm sa baat ba nga xamante ne bi dootoo mës a wax, doo wax loo xamante ne wala loo xamante ne lay xeeb. Yal na Yàlla sàmm ñëpp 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 ñëpp. Yàlla may ñu jàmm incha Allah. Kontaan naa.
Merci, merci beaucoup. Jërëjëf Saliou, ñu ngi lay déglu Saliou. Waa Tom mi Tom.
Salaam.
Ba
Tom Sénégalais la de.
Ok.
Salaamaaleykum. Tom noppil yow. Salaamaaleykum.
Ñu ngi lay déglu Saliou, maaleykum salaam.
Waaw soxna si, ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Bon, maa ngi doog a dugg sa live. Li tax ma dugg nag ñaar moo ma yëkkati. Muy benn premier bi mooy dama lay seedal ni wax dëgg Yàlla vrai patriote nga, ku bëgg sa réew nga, ku sa réew jaral nga, tey jàmbaar nga ci xeex bi wax dëgg fa Yàlla, ndax da ngay jox ay information te dalay jaral saa su ne ak heure boo nga xamante bi jot nga information da ngay jóg def sa vidéo du posté ko ci live bi, wax dëgg posté ko ci TikTok bi. Wax dëgg loolu ku bëggul sa réew doo ko def. Te bu la neexoon mën nga ni dara xaal dara fekku la ci, bon fayu ñu la defoo dara, mais sa réew ngay liggéeyal wax dëgg fa Yàlla. Macha Allah, man dama la ràññee ci xeexal sa réew. Di wax nag Yàlla na la Yàlla defal jàmm ci barke Seydina Ousmane Sonko mu sell bi. Li nga def nag fulla rek la. Képp ku yéeg fii te waxoo lu baax ci sunu leader, bul ci am kersa, wàcce ko mu jeex tàkk. Ndax kii ku baax rek ko mën a bëgg, ku mel neneen mënoo koo bëgg. Man nag wallaahi azim dafa am lu bëri loo xam ni man Ousmane Sonko daf ko def ci man, muy Kuy saaga maa la dàqoon saaga, waaye musuma saaga ci TikTok. Parce que xam nga lan laay bañ? Ousmane Sonko di xool TikTok ba gisuma ci, ràññee ni ma, boole ma ci saagakat yi. Man loolu laay rus. Donte que sama gisee ak moom ñaari yoon la, muy jab ñaajo bi ak Thiès. Kon man am na lu may suuraale loo xam ne kon am na lu may suuraale loo xamante ni bii bon, du ma bëgg mu ràññee ma ci. Ñaareel bi tamit, Seydina Ousmane mu sell mi joxe leen digal le 8, incha allahu rabbi, ku ma fa jógee ni ma massa. Kon gars yi takku leen, takkaat jaaj yi, ñu fexe dajewaat encore.
Foo dëkk Sénégal?
Dajewaat encore woon gars yi ni Ousmane Sonko mooy seen papa, ñëwati na, seen baay ñëwati na.
Foo dëkk ci Sénégal?
Waaw, comme c'est ah.
Yow foo dëkk ci Sénégal?
Man Sicap Mbao laa dëkk.
Ok, kon yow waa Dakar.
Sicap Mbao.
Ok.
Waaw, Sicap Mbao laa dëkk. Waaw, léegi daal ma affaire baa ngi noonu. Waaw, affaire baa ngi noonu. Kon patriote ñoo ko déggandoo. Waaw, di la jaajëfal nag, di la jaajëfal nag. Xoolal sama abonné, sama ba ma abonné ci yow nag yàgg na. Delloo ma abonnement bi, dégg nga, delloo ma ko. Waaw, jërëjëf. Jàmm xewal, mun nga maa wàccee ñu continuer liggéey bi.
Incha allah, jërëjëf.
Merci.
Saliou, ñu ngi lay déglu.
Waaw, Saliou Xawa la, Saliou Xawa. La patriote, maa ngi lay ziar. Dama am benn contribution bu ndaw bu ma bëgg a def. Jëmee ko ci patriote yëpp, waaw, yuy nekk au Sénégal ak dans la diaspora. Avant
Yuy nekk au Sénégal ak dans la diaspora.
Dafa am lenn lu ñu mënee woon. Mooy communiquer. Muy militant yi, muy sympathisant yi, muy képp koo xam ni Pastef soxal na la. Mais gis nga la daloon Ablaye Wade mooy waaj a dal Pastef, mooy que ña nekkoon devant, bu ñu waree fësal information, bu ñenn ñi di réeral population bi, ñoom ñu taxaw yee population bi, indi information bu concret teg ci taabal ji, nit ñi dox ak moom ba ni koy ñeneen ñi di envahir ce qu'on appelle aujourd'hui les kuluna. Loolu yàgg na ci Sénégal. Ablaye Wade looloo ko jëlee ci nguur gi. En fait, lu tax ma dellu ci loolu mooy que boo xoolee Pastef bi mu yeggee ci nguur gi ba léegi, nit ñi dañu yaakaaroon ni xeex bi jeex na, ça y est, c'est fini. Mais foofu la xeex bi commencé. Gis nga, ñun suñu projet bu ñu bëggee mu yegg, vision bi ñu am fii ak 2050, bu ñu bëggee mu yegg, li ñu tegoon ci taabal ji ba peuple bi jënd ko, loolu la ñu war a la ñu naw, la ñu war ta bàyyi, mooy di wax ak peuple bi, di leen xam. El Malick woo naa ko, jotuma ko.
Saliou, xoolal Marie Rose wax rek ni mu amee solo.
Mais
Primature amul caisse noire.
Mais
Xoolal fen yi, maanaam xoolal fen yi waa APR tàmmee fen quoi, dañuy dem di fen ba gëm seen fen.
Mais loolu mooy problème bi, mais problème bi mooy.
Amul caisse noire, nga taxaw ne am na caisse noire, na bàyyi caisse noire primature bi. Budget de fonctionnement la primature am ba wàññi na ci 700 millions yoo xam ne ñi koy jiitu yëpp dañ ko doon utiliser ci ay oto yu bees, jëndal oto yu bees, mu ne jënduma oto yu bees, ñi fi nekk réparé leen ko. Amul caisse noire, budget de fonctionnement la. Présidence rek moo yor caisse noire, ñu koy fanaan naan ko da nga yor caisse noire parce que bëgg nañoo jëndal deram.
Mais ça rejoint ce que je.
Marie Rose dem leeral ko ba mu leer naññ, mu leer naññ, une voix autorisée mu wax en tant que porte-parole du gouvernement. Muy loo xam ne ñu ngi ko ci jaajëfal. Continuer, ñu ngay déglu.
Non, xoolal, da nga sàq mi sama lañ ci. En fait, dama li ma doon wax noonu, daanaka moom nga wax. C'est-à-dire ñun dañoo am ñoo xam ni ñoo daan taxaw ci, gis nga la républicaine, je parle pas pour te jeter des fleurs et trucs, mais gis nga tey Pastef boo amul woon ñu mel ni yow, am ñu mel ni quelques rares genre Dame Mbodj beeg Waly Diouf Bodiang, kon heure bi xoolal ñu ngi ci touche bi. Parce que li ñu doole li taxoon population bi gëm leen. Gis nga, dama lay jox benn exemple, Alioune Mbaye Nder tey. Xam nga lan moo tax Alioune Mbaye Nder dootoo ko dégg ci bu ñuy wax ci musiciens yu mag yi? Pourtant musicien bu mag la. Dafa am lu mu jaayoon Sénégalais yi, Sénégalais yi jënd ko. Mooy kon caaj bi mu amoon ak feeling bi buy kii di fecc di nangam. Mu dem ba ay titre, ay genre, na ma Yàlla baal, comme genre beew yooyu li taxoon nit ñi bëgg ko yépp, mu jël ko teg ko de côté. Mais xoolal yow républicain, man tey boo ma jaayee benn affaire, ma ñëw jënd loolu. Boo demee ba gis sa bopp, ba gis ne yow mi tey jii Saliou Hawa mu ngi may toppee parce que nanga, mais tu te trompes, tu perds complètement la plaque. Gis nga Pastef, man maa ngi koy wax sànq, yeggalewu ma ko. Dama am ñoo xam ne dama leen woo, jotuma leen, mais dolewuma leen woon dara, soxlawuma poste, soxlawuma xaalis. Lenn rek laa leen bëggoon doyee, na leen yéen a ngi wàcc seen ànd.
Li taxoon population bi ànd ak yéen jàpp mu jaral leen 84 yi moor yi, loolu bis bu ngeen ko bàyyee, waxuma la 2050, 2024 bii ngeen pare. Parce que la nature a horreur du vide. Ñi fi jiitu wax nañ ko, ñi ñëwaat dinañ. Mais xoolal, dama koy répété waat. Gis nga la républicaine, naa la wax benn affaire. Gis nga bu du woon sa genre gii tey jii toog di live di fexe di xamba taal bi, kon heure bii ñu ngi ci, waxuma la musée sax, ku dem di nga rappelé wu. Kon heure bii ñu ngi aux oubliettes. Dafa am lu ñu moom, dafa am lu tax tey ba ñu yegg fi ñu yegg. Loolu buñ ko bàyyi.
Vidéo Sonko bi mu def tey. Vidéo bi actuellement il y a 2 heures la am na 881 000.
Oui, si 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 si, on est d'accord.
Vidéo bi dina am 1 million de vues. Xoolal temps yi yëpp ñu xew, ay avocat Macky génn, Macky dem fële ca Caire ne day def discours, ak sortie bi mu fi defoon ak influenceur tubaab boobu, naar boobu noonu. Ousmane Sonko il y a 2 heures la def vidéo, mu am 800 000 vues, lu ëpp 800 000 vues, parce que léegi maa gën 900 000, te vidéo bi matul sax 10 minutes. Kon ngeen xam ne le gars là, li ko Yàlla mayoon virgule bougé wu ci, fi ko askan wi teg dara dindeeku.
Ah oui, ci lu leer, ci lu leer, loolu moom, mais heureusement que, mais non, xam nga lu may wax, la patriote, man waxuma ni gars yi dañ ko weddi de. Non, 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 loolu c'est pas un débat. Loolu moom gars yi duñu weddi Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko li mu wax yëpp daf ci teg firnde mu leer nañ. Mais xam nga li may wax mooy, ah, nit ñi il faut que ñu leen di fàttali, parce que nit nit rek nga, te nit moo gaaw a pas fàtte, moo gaaw a passer à autre chose. Du ñu fàtte, ah, mais on passe vite à autre chose. Et puis on a bu ñu toogee, il faut que ñu am ci lu ñu jàpp, il faut que ñu am ci lu ñu wéeru. Moo tax gis nga ñi war a communiquer du ñu communiquer. Un moment bi ñu toogee naan way Ousmane Sonko dafa war a génn, dafa bi muy génn di wax ak ba ñu naan ñoom ñaar dañu jotee, moom ak Diomaye wala lan, mais jotewuñu. C'est juste parce que ñun loolu lañ ko xamee, muy wax quand il le faut, où il le faut, au moment où il faut, avec qui il faut. Mais bu ñu toogee Ousmane Sonko ne tekk, ñeneen ñi ne tekk, ñëpp ne tekk, je te promets que 2024 dañuy recommencer à zéro, alors que tey waruñu recommencer à zéro, dañu war a continuer. Dafa am lu ñu jot a teg ba pare, dañu war a ñëw rek doxal, yeggale li ci des. Mais franchement bugguma monopoliser wax ji, c'était juste pour ñaax gars yi. Yéen ñi nekk Sénégal, ñun mënuñu nekk fii rey suñu bopp. Bu yónnee jotee ñu yónnee, bu kii jotee ñu taxaw. Li ci des yéen a koy mottali sur le terrain, en mobilisant les gens. Et te man maa ngi relancer benn appel ci dirigeant Pastef fii, ñi nga xam ni ñoo yore les voix audibles, nañu génn di fàttali askan wi que ni on est là, que on a une mission, on a un projet et on ne ménagera aucun effort pour y arriver. Vraiment la patriote, maa ngi lay ziar bu baax, di la encourager. Voilà, ñun léegi dañu commencé magal te relève bi ni ngeen ko téyee, kontaan nañ ci. Voilà, bul xaddi, bul wax dara, incha Allah dina baax. Maa ngi lay ñaanal seen tempête boobu, Yàlla defal la ci xéwal, li nga ci ragal yëpp Yàlla daxal la ko, incha Allah. Jaajëf, jaajëf.
Jaajëf. Tom, ñu ngi lay déglu.
Ah, la patriote, tey nag dugg naa. Jërëjëf, merci. Bu ma duggee sama xol sedd na. Bu ma duggee man lenn laay indi, dama kontaan trop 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 ci li ngay wax. Xam nga lu tax ma kontaan? Maa ngi fii laay liggéey Amérique, mais ci benn compagnie bu mag, bugguma def publicité, mais actuellement dama voyagé Japon. Maa ngi lay suivre tout le temps. Tey laa am chance dugg. Tey sama xol sedd na vraiment. Sama compagnie mi ngi Ohio, mais dañu bari ay plantation partout. Merci la grande patriote. Yow bu ñu la amul woon, ma xam ne projet bi du dem. Vraiment je suis très content.
Merci.
Mais lenn rek laa bëgg nga xam ko. Français yi ñoo ko wax, les convaincus, ku ñu convaincre du dem mukk. Les vaincus ñooy dem. Mais man je suis convaincu. Dama bàyyi woon politique complètement. Ousmane moo ma delloo si ci politique. Ousmane, man bugguma sax bu wax, bu waxee bu waxul, wax bu bare, sa wax bu bare ñu yàpp la. Mais jël de temps en temps rek comme nii dóor benn rek, dama toog bàyyi ba gaa yi jaaxle lu tax waxul, mu gën a wax. Foofu la wax de am solo. Wax day am sens, moom loolu lay def. Li ngay wax yëpp, yow boo nekkee Amérique, xam nga li ngay wax de da ngay dépasser nit ñi level, parce que impôt xam nga ko fii, ku ko fayul fii impôt kaso ba nga jëm. Ñi doo fi dégg sàcc xaalis, boo fa sàccee kaso ba nga jëm. Japon bi ma nekk, boo fa sàccee kaso ba nga jëm. Mais yow tu es exceptionnel. Xaw ma lu tax gars yi woowuñ la jox la poste.
Vraiment.
Man maa bëggul nag parce que.
Non, non.
may jàng May gis nii nag 97 laa judd, ñu bëri xamuñu ko. Je suis née en 1997. Damay jàng, sama jàng pareegul.
Ah ok, c'est bon. Non.
Damay jàng ba ci kanam.
Il faut continuer les études. Man sama doom bu jigéen loolu laa ko wax: continue tes études. Mi ngi jàng comme yow, continuer jàng. Jàng moo yor réew. Bu la ko kenn bàyyiloo, man mii dama jàng ba ne ar.
Voilà.
Continuer jàng bi, continuer ba mu jeex. Bu jeexee nag nga ne leen ah, affaire bi jeex na, fa lay ñore. Fi ngay paree jàng fa la cin li ñore. Sénégalais yi nag leen rek laa bëgg nga wax leen. Kenn mënul tabax benn kër mu pare tey ci un mois. Kër mënoo ko tabax ci un an mu pare. Bu dul loolu boo ko tabaxee mu daanu. Foog nga bàyyi mu wow. 5 premières années yi pour man bu ñu liggéey dara, bu ñu tabax dara, nañu jubante affaire yi teg ko ci raay ba pare. Leen rek laa mes la kenn rek laa mere man. Au fond de mon cœur dama ko mere, muy Bassirou Diomaye Faye. Su ma amoon chance dinaa ko wax, dama ko mere. Est soo fàttali ko wala nga demander renseignement, Abdou Diouf s'est réveillé un jour, il a radié tous les policiers, tout sans exception. Diomaye loolu la war a def. Cour suprême na dàq ñëpp, radier tout le monde, mettre de jeunes juges pour doxal réew mi.
Léegi yow Tom, yow yaa ngi seetaan actualité américaine, gis nga magistrat bi nga xam ne moo condamné, moo doon bëgg a condamné lu Donald Trump, woolu ko New York.
Du gis nga ko?
Ñu ko woo.
Gis nga ko léegi?
Général la.
Ñu ngi ko teg tànk, ñu ngi ko teg choc pour génne ko ci xaj.
Xoolal.
Loolu la, il faut diriger.
Te magistrat
mu ko voilà, parce que gars yi dafa mel ni xamuñu. Xoolal Japon bi ñu leen affaire bi sonnalee, maanaam foofu temps yi, mais benn femme la ñu nommé, mi ngi bëgg a toj Japon fu mu ne, ñëpp la dégagé. Noonu la Bassirou, il n'a qu'à la Cour suprême, y a que des vieux, il faut les laisser partir, amener des jeunes ñu jubal Sénégal.
Man problème bi sax du ci âge bi, parce que Cour suprême il faut am dafay dangay am yenn expérience yi pour jiite ko. Du n'importe quel magistrat mooy yilif Cour suprême, mais dangay am yenn ancienneté dans la magistrature pour mën fa dem. Man problème bi di loolu, problème bi juge yu baax am na Sénégal. Man li ma jaaxal mooy boo xoolee ni magistrat yi doxalee, c'est comme si dañuy diirante mbagg ak Pastef, c'est comme si dañuy fayonte ñun.
Voilà, loolu la.
Ngee ci suñu xale yi yóbbu leen kaso, noonu la ñu yolomalee bu jëmee ci ay kuluna xale yi. Boo xoolee Pape Malick Ndour li mu wax, ñu woo ko garde à vue ko, libéré ko, loolu saaga lañ, ñëpp lañ saaga. En même temps nga jël ay xale yoo xam ne dañ doon défulé wu ci réseau yi, saaga wuñu sax ndey, nga jël leen tëj leen ay ati kaso ferme, un mois ferme. Loolu parti pris la, loolu làq doom la, dóor doom.
Bassirou, pour man daal Bassirou li mu waroon def mooy très simple. Bu doon moom moo yor campagne am, dem campagne, deux voix du ko am. Moom xam na ko ci boppam. Ousmane moo tax ñu fal ko. Man nag moo toogoon place am, Ousmane toogal fii Sénégal yi yàlla wax Ousmane kii li mu wax loolu laay def, moo tax ñu fal ma ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Nit da ngay am honnêteté. Bu la nit joxee tendre la perche, il faut le dire aux gens: il m'a tendu la perche, je dis ce qu'il veut. Noonu la. Ousmane mooy doxal affaire bi, moo ko yor. Ousmane bu bàyyi woon tey, bu rocceeku woon nga ci gouvernement bi nga xam dem démissionné dem fële, kon 48 heures du ko mot, gars yi lekk ko. 48 heures du mot, gars yi lekk ko. Gars yi
Man li ma jaaxal ma papa, gis nga Amérique gi ma nekk. Dama dem ci benn salon sénégalais di fa lettu, mais Amérique ba mu daj ñëpp Ousmane Sonko la ñu. Maanaam xam nga dafa am Pastef, Sonko la. Sonko mooy aamu Pastef, mooy suul bi, mooy aam bi. Ñëpp ah dañ naan la xoolal, man politique intéressé wu ma de, maa ngi Amérique di liggéey di am xaalis. Man Ousmane Sonko ma intéressé, nan na ci jàmm rek. Jomaay na topp di ko Sonko di wax, loolu lañ koy doyee. Donc il faut ñu comprendre ne foofu la Sonko tollu nit ñi, te ñooñu dañuy cotiser ay 500 dollars fii, ay 1000 dollars. Ah, li mujj nii affaire bi ñu doon def mooy levée de fonds bi ñu doon def, mais dañoo jël seen xaalis ay dollars def ci. Moo tax man il faut que Ousmane Sonko ñu respecté ko, xam ne xool la ko Yàlla may, mayu ko benn homme politique. Ñi ne ci Pastef nag laay tàmbale, président de la République. Dafa war a ci Sénégalais yi teg Ousmane Sonko, mu jox ko cër boobu.
Moom laay commencé.
Loolu bu ko defee rek mandaam day sedd guy, te moo fi gën, mooy doon président bi gën Sénégal.
Ma ne Ousmane su ma joxoñoon man sax, gars yi wooteel ma def ma président. Bassirou loolu la war a xam. Il n'a qu'à faire attention. Tous ces magistrats yi fa Macky, gis nga mooy li ma la wax sax, magistrats yi fa Macky Sall tegoon yëpp la war a dégager. Parce que ñooñu ku ci nekk Macky Sall yor na sa numéro téléphone. Mun na leen woo heure bu ko neexee, il communique avec les gens. Trump dafa ñëw ak son administration. Ana administration Biden, allez out. Da ngay ñëw avec ton administration, avec les gens dont tu as confiance.
Yaa ngi gis femme bi nekkoon New York. Fu mu jëm? Ci biti la jëm de. Man maa la ko wax. Balaa Trump di yéexal, dina nekk ci biti. Man maa la ko wax. C'est ça qu'il faut faire. Man loolu laa mere Bassirou.
Man Mais xam nga, nit mën ngaa dëkk ak moom.
Da ngay am fit.
Man dama ko mere comme ni may meree sama rakk wala sama mag. Xam naa ne sama rakk bii ni ma bëgg mu doxalee doxalewul noonu. Neexuma nag, mais damay wax ne pour intérêt Sénégal du ma ko attaqué, du ma ko wax dara, mais dama ko wax président ma sañoon ngay doxalee nii, te man ni muy doxalee neexuma.
Man tam de ni mu doxalee.
Parce que boo ko yoree, da nga koy exercer dans sa plénitude, nga am le courage politique. Courage politique mooy dangay def li nga war a def. Yow bul faale, bul déglu, bul toppatoo. Moom nag da doon wax ne man kenn mënumaa teg la pression, je ne sais pas chanter, mais nag visiblement on lui met la pression. Bàyyi ñi di jàpp ñi toog toog da lay topp, te loolu baaxul quoi. Bu nit ki mënoo neex ñëpp, parce que Yàlla mi ñu bind, Yàlla suñu borom mi ñu bind, am na ñoo xam ne gëmuñu ko, ay nag la ñuy jaamu ak ay bant. Am na ñoo xam ne duñu julli, am na ñoo xam ne duñu jàng Alxuraan, am na ñoo xam ne duñu dem église, ñoom leneen lañ gëm. Donc Yàlla sax moo amul unanimité. Yow mënoo nekk président ne je veux avoir l'unanimité. Yow man maa Non, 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 doo waroo sax jéem a doxee noonu.
Dafa nekk. Di essayer cohésion ban ko munul def cohésion Sénégal, munul nekk, munu ko, munu ko.
Naa ko meree.
Munu. Man dama ko mere dëggantaan. Man bu élection ñëwaatee, bu Ousmane waxul, du ma ko wooteel de. Dama lay wax dëgg. Man Ousmane moo tax ma ñëwaat ci politique Sénégal. Dama ko bàyyi woon, bëggatuma ko woon sax dégg. Am naa nationalité japonais, bëgguma sax nationalité américaine, dama fi liggéey rek di dellu képp. Mais man dama dem ba nga xam ne ma ne politique suur na, mais bu ma commencé dégg Ousmane, di ko dégg, di ko suivre, di ko suivre, di ko suivre, di ko suivre, laa ne kii mooy changer Sénégal. Voilà l'homme qu'il nous faut pour changer le pays.
Si morom moom.
Ah, kii mooy yóbbu suñu réew kanam. Mais ñëpp di ko bëgg a freiner, ñii di ko saaga fii, ñii di ko xeex gauche droite. Pour lan? Pour aller où? Xanaa bëgguñu Sénégal développé? Ñii dañu bëgg a freiner Sénégal wala? Ah, man nag tey vraiment sama kontaan dafa dépassé quoi. Comme jot naa dugg sa kii bi rek, awoon naa si man dinaa lay suivre vraiment. Du courage pour les études. Il faut faire les études. Continue, n'arrête pas les études, ne prends rien du tout tant que tu n'auras pas fini les études.
Incha Allah.
Mais je veux vous demander un service. Service bi ma lay demander mooy leen, xam nga États-Unis, université boo jàngee dañ la fay bind, n'est-ce pas? Dafa am benn waay bu wax ne fii la jàngee, am na ay diplôme fii, master fii, master fii. Dama bëgg mu joxe information, ñu vérifier ko. Mooy Barthélémy Dias na bàyyi wax ne Amérique la jàngee. Amérique fii ku fi jàng université boo jàng bind nañ ko, li nga jàng nañ ko bind. Boo ko duggee rek seet ko. Mais man seet naa ko fépp, gisuma ko.
Xanaa lycée la fi defe de, waaye bu dépassé lycée da demul université, parce que bu demul université dina nekk ci université liste ancien, maanaam les anciens de l'université nangam wala sangam.
Waaw, ma ne moom est-ce que daf sax mënul sax am high school ba yax ji? Xanaa dafa ñëw ut fi GED.
Ji waaw, def naa GED la fi am, mais amul. Mais Université gëwuma ko quoi.
GED la fa am. Waaw, université dugg fii, loolu daal laa bëgg ñu vérifier ko, parce que il nous fatigue di wax. Mais man daal sénégalais moo mën a waraate. Man tey dama kontaan quoi. Comme dugg naa sa live bi rek, vraiment je suis très très heureux aujourd'hui. Vraiment tey wóor ba bu ma deewoon léegi dem àjjana, sama xol dafa sedd. Non, sama xol dafa sedd parce que ça fait plus de 2 mois j'essaie de rentrer sa kii, mënuma dugg. Vraiment liggéey nag moom bu ko bàyyi, parce que convaincu les gens, man je suis convaincu. Man dañ ma convaincre. Ousmane daf ma convaincre. Ousmane moo toj sama bopp bi ñu mel le professeur qui fait rentrer les choses dans ta tête. Ousmane loolu la def sama bopp. Ba pare daf ma gëmloo sama bopp. Léegi dama gën a gëm sama bopp, dama gën a gëm sama bopp, xam ne bu ñu jàppante ak ki bañ a bàyyi rek, Sénégal dina dem. Je te remercie vraiment. Maa ngi lay suivre tout le temps. Du courage pour les études, ok?
Jërëjëf, merci beaucoup.
Allez, have a good night.
Léegi ñeneen ñi ci des ñu gàttal rek tënk, parce que mu ngi guddi Sénégal te heure reer mu ngi jot fii quoi. Xam ngeen ne man dama bëgg, donc le reste.
La Républicaine.
Ngeen tënk rek, voilà.
La Républicaine, ziar nañ la.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ba Jaañ la quoi, vraiment kontaan naa trop. Li waa jox jafe nga trop nag sa live yi, damay toog toog ba xaati.
Ay waay.
Vraiment loolu de grâce de dañu yéegal.
Tey moom ñi ma mës a yéegal yéen laay yéegal quoi.
Mais vraiment kontaan na te bi avant ngay dem Sénégal doon nañu wax WhatsApp, mais après dama fekkoon sa numéro moo tax nag vraiment.
Pape Diagne ban la ci?
Vraiment Jaañ Kastor.
Ok, voilà.
Comment va, naka mu?
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Wax dëgg Yàlla comme gàttar waaw. Bàcc booy Bàcc Diouf tëj.
Gars yi, bu ngeen yéegee da ngeen tëj seen micro yi quoi, comme ça ñu kii mën a wax. Diagne, ñu ngi lay déglu.
Ah, Diagne daf man dagg na kii. Xaadim, ñu ngi lay déglu, Xaadim soirée wala keneen ku mën a jël na jël.
Waaw sista, ñoo ngi lay siyaar. Waaw sista, ñoo ngi lay siyaar bu baax. Di la kontaane vraiment. Ñoo ngi lay suivre bu baax ni ngay faram-fàccee actualité bi nga xam ne moo xew Sénégal ci faram-fàcce bu leer. Ñoo ngi koy gis vraiment. Jigéen gu mën góor nga, parce que yombul jigéen di topp actualité, di xool li nga xam ne mooy intérêt pays mu si nekk di si wax, surtout di yee ñi nga xam ne di xamal ñi nga xam ne xamuñu. Vraiment ñoo ngi lay remercier bu baax a baax a baax si li nga xam ne jot gi nga xam ne am nga ko di si baaxee nit ñi. Di am mbégte rek si génn bi nga xam tey président Ousmane Sonko génn na ko en tant que chef de parti, jox rendez-vous Sénégalais yëpp le 8 pour ñëpp ñëw fekk si ko, pour ñu toog ñu waxtaane réew mi, waxtaane li xew ci biir réew mi, pour wanit Sénégalais yi ak wan ñi nga xam ne ñoom ñooy opposition bi fi nekk, pour wan ne leen Sénégalais yi ba léegi ñu ngi ci dar, ñu ngi ci ginnaaw Pastef, ba léegi ñu ngi ci ginnaaw président Ousmane Sonko. Kon di wax Sénégalais yëpp ne leen bu kenn manqué rendez-vous boobu, parce que rendez-vous la boo xam ne am na solo si Pastef, parce que président Ousmane Sonko wax na ko, nee na depuis jour bi nga xam ne moom la njëkk a def, maanaam di lancer lancement li solution bi ak yeneen yi nga xam ne lim na ko fi Pastef jaar ba fii Pastef yegg si. Yaakaar naa ne jour boobu noonu war nañ am beneen mobilisation boo xam ne dana ëpp fuuf li nga xam ne moo daan ëpp événement yi fi romb. Beneen bi si topp, li grand bi génn wax rek ci problème mu conseil constitutionnel, ma gàtt rek, ak problème mu cour suprême. Gis nga ñooñu, pour gouvernement bi fi nekk mën a liggéey normal, li Waly Diouf ba ñaa wax, il faut ñu tas ko teg ne, parce que ña fa nekk waa APR lañ. Ñëpp Macky Sall moo leen fa teg. Du ma ñëw nag fekk ñi nga xam ne opposition lañ ci man, nga xam ne sama liggéey dafa aaju ñoom pour ñu mën a doxal pour man, ma leen di bàyyi ci benn poste boo xam ne nii dañ may baare. Non, non, Bassirou Diomaye Faye li mu war a def mooy lan? Bu mu bañ ne moom moo fi defoon ni réew boo wootee li naan révolution ba pare. Li Burkina Faso def mooy lan? Ñëw raxas justice bi ba mu set, xool ñu jub nga teg leen fa. Loolu lañ war a gis. Nga cour suprême ak conseil constitutionnel, ña fa nekk ñëpp, Bassirou Diomaye Faye tànk dàqu leen, ñoom ñëpp mu dàq leen.
Loolu moom Man damay wax ne il faut nga am courage politique pour def ko.
Du def mukk lu loo xam ne Waaw.
Il faut que doo ragal mbamb mbamb, parce que magistrat yi, man dama jàpp il faut une croisade. Xam nga, croisade, c'est un mot très fort. Il faut une guerre contre les magistrats au Sénégal. Su ma nee guerre nag, maanaam il faut gatsa gatsa contre les magistrats. Il faut vraiment leur opposer une forte résistance. Yow yaa yor, yow yaay nekk conseil supérieur de la magistrature. Il faut que nga dompter les magistrats, parce que man dama jàpp ne décision yi may gis nii récemment day décourager Sénégalais bi nga xam ne dafa voté woon pour changement. Doomi Abdou Karim Diop bi, procureur, il a obtenu sa liberté, il a été relaxé. Sursis dañ ko dóor. En même temps nga jël ay xale yoo xam ne escroqué wuñ kenn, nga dóor leen ay ferme. C'est pour quoi? Moo tax ma ne il faut vraiment que les magistrats, qu'on les dompte. Xam nga gaynde dañ koy dompté ba mu nga xam ne bu gisee yàpp sax du ko lekk te demoon dema lekk ko. Jàpp naa ne ñun loolu moo ñu manqué, faille bi justice la. Te justice nag, il faut nga am fit pour faire face à la justice. Il faut nga bañ a ragal ko la mbamb. Mais malheureusement, man je sais que Bassirou Diomaye Faye ne le fera pas, parce que Bassirou Diomaye Faye dafay jéem a rafetal, dafay bañ ko mbamb. Te loolu nag, wax dëgg fa Yàlla, bu fekkoon dañ ko ragaloon, kon gëm naa ne duñ jël le pouvoir, parce que Ousmane Sonko bu ragaloon ko mbamb, jàpp naa ne du dem Ziguinchor toog ko, parce que xamoon na ne bu toogee Dakar danañ ko jàpp yóbbu ko processus ba, te mu toog Adji Sarr di wax wax bu bon, mu toog ndeysaan di ko supporter. Te bu Jour boobu voilà, loolu yëpp da ko xool xool ne man naa teg stratégie la tax mu dem toog Ziguinchor ba ñu condamné ko ba contumace.
Waaw. Loolu
Moo tax contumace bu ñu ko condamné, buñ la arrêté, les charges sont abandonnées, ñuy tegaat procès, tegaat ko. Mu xalaat loolu yëpp daal dem jël le risque def ko. Nit ki nag, qui ne risque rien n'a rien. Bassirou Diomaye Faye ne risque rien, alors que on a risqué tout pour prendre le pouvoir. Malheureusement, dans l'exercice du pouvoir, il ne prend aucun risque.
Man loolu doo nga man moo ma metti quoi, moom laa mënta comprendre.
Wallaay dëgg la.
Voilà, donc mën nga continuer.
Moo metti ñëpp, du yow kese. Voilà, moo metti ñëpp, du yow kese, parce que nit ki mënuñ la jox tous les pouvoirs. Nga yor ko ci sa loxo. Nga gis ñoo xam ne ni tout le temps ñoom ñoo ngi taxaw ci sa kanam pour face ak yow, pour yàqal la. Ñoo xam ne sa maanaam sa adversaire mooy Macky Sall, moo newoon adversaire Pastef, comprendre nga, moo ñu parce que moo ñu doon jàpp di rey, di jàpp suñu leader, di torturer. Ñam fa tegoon bàyyi leen fa, yow nga ñëw di jéem a ne da ngay jéem a tëddee njaaxanaay. Dëgg la, justice dëgg la, kenn waru koo manipuler nangam, waaye boo gisee justice boo xam ne nii gis nga ni kii doxul, doxewutoon démb yoon, da doon doxee ngir day maanaam luñ ko geroon pour mu doon def. Boo ñëwee ñooñe noonu duñ ay justice yu maandu, duñ ay juge yu maandu, da nga leen fay jëlee complètement, dem xool ñu maandu nga dikk teg leen fa. Booy tëddee njaaxaanaay nga soog di tëddee njaaxaanaay. Man loolu laa gëm. Waaye doo ñëw xool ñoo xam ne ni démb ñoom ñoo la tëjoon, démb ñoo tëjoon sa leader, démb ñoo tëjoon presque mille et quelques personnes ay Pastefien, ñu rey 80 et quelques morts yoo xam ne ba léegi leeragut, nga bëgg a bàyyi ñooñu ñu continuer di nekk ci poste yooyu. Kon Bassirou Diomaye Faye moom li des ci mandaam, wala boo xëy na bu amaatee deuxième mandaam du liggéey, parce que du liggéey mooy lan? Loi boo jël na ko dugal ko Assemblée nationale, buñ yóbbee Cour suprême wala mu dem Conseil constitutionnel, ñoom bu leen arrangé wala arrangé wul APR dañ koy réciter. Loolu moom bay boobu mu bàyyi ko xel bu baax a baax. La muy def mooy lan? Na kaj ji ñëpp teg leen ne leen dem jëli ñu maandu ñu dikk gi. En tout cas bu doon président Ousmane Sonko ba léegi moom moo fekk bu fekkoon ne moo nekk président de la République, ñooñu ba ñu jógee yàgg na. Man loolu moom leer na, moo am sañ-sañ dàq, moo am sañ-sañ def lépp. Dafa am loo xam ne nii keneen mënu ko, moom moo ko mën. Waaye en tout cas na xam na ni waa Pastef mer nañu, ndax xam na ni waa Pastef kontaan nuñ si moom. Ñàkk kontaan nag ci Bassirou Diomaye Faye teewul ñu kontaan suñu leader président Ousmane Sonko.
Waaw, wax nga dëgg bi.
Comprendre nga? Parce que moom bu doon moom kese kese kese, mbir mi jeex na tàkk, mbir mi jeex na tàkk. Kon ma bañ a guddal rek, di bég lool ci la di la wax ne sa liggéey rafet na, Sénégalais yëpp apprécier nañ ko, gis nañ li ngay def.
Jërëjëf.
Di wax na ci kanam rek incha allahu rabbi, yal na Yàlla def jàmm, ñu fanaan ci jàmm incha allah.
Jërëjëf, jërëjëf,
Jërëjëf.
Amin, amin, amin.
merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, la républicain, yow laay man caat laa la tudde quoi, caatu projet bi. Ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf, merci.
Ñu ngi lay nuyu. Xam naa dañuy gàttal rek di nuyu. Xam naa Jaañ moom dafa reer quoi, gay la Italie. Jaañ moom xam naa dafa reer quoi.
Jaañ, waaw.
Di nuyu mbokk patriote yëpp. Waa comme man ni ma ko jàppee, man Italie laa nekk quoi. Mais fii vraiment gars yi kontaan nañ ci président Diomaye. Wax bi nag dana xaw a diis quoi. Parce que fii ma nekk nii maa ngi Veneto, bi ñuy dem Milan boobu man maa ngi Sénégal, mais suba gars yi sept bis lañ jëloon. Mais ñun maam Sonko ñun moom la ñuy topp quoi. Wax ji moom maam jërul maam jërul ñu koy raay. Ba pare nag liñ gis mooy ñun tey fi ma demoon war naa mat 45 kilomètres ak sama kër, ma demoon daayira, mais gars yi kontaanuñu parce que daal président Diomaye daf ko seetaan daal, dafa seetaan Sonko. Bu caaxaan demee dëgg na ne Sonko nag waxloo wuñu ko, mais ñun liñ gis la ñuy wax. Daf ko seetaan bale gi ci boppam, bale googu mu yëkkati woon, bale gi liggéeyagul parce que pale la waroon a commencé pale yi.
Bale bi moom des na moom. Bale bi moom des na moom.
Non, liggéeyul.
Des na de.
Ah non, liggéeyul.
Des na moom.
Pale am na ñoo xam ne waruñu foon nekk parce que Pastef lépp lañu am. Bu dee ay siis am nañ ko, xale yoo xam ne ni kayit Pastef lépp la ñu am. Mais problème bi mooy lan? Ñun loolu lañ mënut comprendre quoi. Problème bi mooy lan? Justice bi doxul, justice bi doxul ni mu war a doxee, doxul quoi. Président Sonko li muy def ne neexu ko de, mais mënu ko ñàkk a def parce que nit ñi moom la ñuy topp. Ma ne Italie gi ma nekk nii maa ngi fi presque plus de 30 ans, mais fu ne laay dem ci Italie, mais gars yi kontaanuñu, ah, gars yi kontaanuñu.
Amérique gii ma nekk. Barki démb bi ma demee ci salon nga xam ne ndajem sénégalais la laa gis, laa xam ne gis nga li ñun li ñuy dund fii ci diaspora bi, loolu la sénégalais dund seen biir kër yi. Ndax soo xoolee même bu ñu demee élection présidentielle, résultat diaspora yi bu tombee rek moo ko résultat Sénégal yi du ñu wutee.
Dëgg la.
Parce que ku nekk si ñun ku nekk fii am nga kër Sénégal, li ngay wax yow fii moom la sa waa kër di wax. Moo tax ma ne c'est général. En fait les gens, c'est pas parce que dañoo contre Diomaye, mais taxawaayam ak doxalinam neexu leen.
Taxawaayam moo des, taxawaayam moo des, taxawaayam moo des.
Voilà, des na. Bale ci Campagne woon da koo teg, jël pusoom di ñëw.
Da koo teg ne di jéem a raayal seddal.
Am na loo xam ne Mais boo jëlee Omar Maham Diallo, damay tudd tur, Abdou Karim Diop procureur, damay tudd tur, Mamadou Seck, mais ñooñu waroon nañoo continuer di nekk ay juge ba léegi.
Non, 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 non.
Ak li ñu def ay nit fii, ñooñu dañ leen a waroon a xool. Actuellement Amérique gi ma nekk, attorney général, maanaam procureur général, ñu ngi ko topp ci yoon. Parce que lan la? Dafa topp Trump injustement. Trump bi mu ñëwee ci moom la ko juble, te Trump dafa ko fi du mat at wala bu defee at ci leer. Dafa ñëw Moom parce que lam doon teg def teg ko fenn, daf doon jël, da doon exécuter commande politique.
Ñu ne bañ.
Des magistrats qui ont exécuté des commandes politiques au vu et au su de tous, boo ñëwee man damay jàmmaarloog yow ni nga jàmmaarle woon ak man, te ma am ndimbalu Yàlla moo tax ma génn si ñun. Yàllaa ñu dimbale moo tax ñu génn ci situation bi ñu génn.
Dëgg la.
Su ma demee nag ba jot nguur gi, bu ma ñëwee, yow mi nga xam ne dangaa jàng ba ngay jàng ENA, di dugg ENAM, di nekk magistrat, gisoo Macky Sall, mais sa poche moo la ñor ak sa carrière. Yow bu ma ñëwee, yow laay njëkk a jàmmaar loolu, parce que il faut que génération magistrat yi war a ñëw ñu xam ne li Maham Diallo def ak Abdou Karim Diop ak Mamadou Seck jigu leen. Kon man su ma defee loolu du ma jig, mais li ñu bàyyi Génération yi war a ñëw, ñoom ñoo nar a dundaat, ñun duñu dund.
Dëgg la.
Man loolu laa meree.
Bien sûr.
Parce que deful li mu war a def.
En tout cas nag Italie man fépp laay dem, région yëpp laay dem. Tey fi ma demoon nag sama kër man a seen la coono, mais gars yi ñëpp mer. Bon, comme dañuy gàttal nag, maa ngi nuyu patriotes yëpp, Grand Tunkara, Cheikh Anne, Baye Fall, Moussa, ah gars yëpp maa ngi nuyu. Day wax nag Italie daal vraiment moom président Diomaye moom wax dëgg Yàlla, gars yi kontaanuñ ci moom parce que daf ñoo seetaan. Am seetaan ah.
Fi la rawee fii moom, fi la raay bi
Waaw, bu fekkee ne mi ngi dégg suñu wax, na xam ne ñi ko wër waxuñu ko dégg quoi. Na baal nag parce que mooy suñu président quoi. Kon maa ngi gàttal noonu parce que fi xaw na guddi.
Ok.
Xam naa am yenn gaa yu bëgg a yegg.
Léegi ku yéeg rek na nga gàttal parce que dama minuit rek damay 19 Bu jotee rek incha Allah damay dagg.
Te kaw ci kanam.
Kon ku yéeg nga gàttal rek. Merci Dame, vraiment wax ji rafet na lool, jërëjëf. Ah Abdou, ñu ngi lay déglu.
Allo.
Allo Abdou, da ngay wax ci kaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Dama duggoon nii rek pour nuyoo. Remercier la si sa taxawaay daal.
Jërëjëf.
Di la wax rek gars yi yëpp, yow ñu ngi lay suivre bu baax daal. Di la ñaanal jàmm, sutura, xéewal.
Jërëjëf.
Bul ma sa découragé, gars yu bëri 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 si yow la ñuy kiiwee. Comprendre nga?
Jërëjëf.
Waaw, di la ñaanal jàmm ju bëri. Jaajëf.
Jërëjëf Abdou. Léegi Mamadou, ñu ngi lay déglu. Mamadou bu jëlul Lamp Fall jëlal, ñu ngi lay déglu.
Allo, soxna si, ñu ngi lay siyaar, la républicain.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar. Lamp.
Ñu ngi siyaar ñi nekk si live bi ñëpp la. Man ñun ñooy woote fii Istanbul, Turquie.
Turquie.
Waaw, ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp, yéen waa Amérique ñëpp la, kaw ba suuf.
Jërëjëf.
Bon, man daal li may gisee yëf yi, yaay booy, mooy base politique bi si boppam. Moom lañ seetaan. Parce que tey bu njëkk Pastef, maanaam bu nu yabee la ka si doxalin bi la, parce que léegi tey ñëpp nu yab. Te loolu nag base politique bi doxut. Lii ancien maire Parcelle waxoon mooy dëgg. Yenn poste yi, pourquoi duñ ko jox ñi nekk Pastef? Ñi nga xeexandool ànd ak ñoom gëm projet bi, nañ leen jox projet bi ñu doxal. Loolu moo nu topp topp ba ci juge yi, ñii nekk ci magistrat yi, ay mbëru démb la, ay mbëru démb la. Nan ko jox xale yi 26 ans, 30 ans, 35 ans, mais duñ fekk koo xam ne il a 65 ans, 56 ans, buñ ko joxee tamit fenn duñ fa jëm. Ibrahima Traoré bi mu ñëwee Burkina ba, li mu njëkk a changé mooy seen tenue yi magistrat yi sax da koo dindi, lépp la changé. Kon nag ñun Sénégal tey bu ñu bëggee doxal, président Diomaye bu bëggee projet bi dox, na fekk li nga xam ne baaxul Bañ see ànd ku ko si mere ak ku ko si merul. Bu ko Sénégal yëpp, bu ko Sénégal meree, ñun patriote yi ñun merewuñ ko. Mais bu bëggee def loo xam ne dafa bëgg a neex Sénégal yëpp, bu boobaa wax dëgg Yàlla ñun ñii tamit dañuy mer, parce que si loolu la nekk. Waaw, ñun daal li ñu ñaan mooy mu dimbali nu ngir Yàlla, ñun ñu bañ a découragé, parce que fi mu toll nii yaay boy li dal Mali mooy da gars yi dañoo découragé. Ñi ànd ak Assimi Goïta ñu si bëri dañoo découragé.
Badou.
Waaw, Ibrahima Traoré boo gisee tey Burkina bi gën koo bëgg, saa buñ xëyee day yokk seen courage. Nit ki booy ànd ak ñoom toujours nga naan ko waaw góor, day tax mu gën a am courage. Loolu nag Diomaye moo ko war a def. Courage ñun ñi, maanaam ñun moodu moodi mën a dundee yaakaar, ñi nekk Sénégal mën a dundee yaakaar, mais layam layam gi daa bari.
Bari na moom.
Dafa bari. Tey ñi ngi nii, ana Lamine Daaroog booy Dakar, ñi ngi si kaso bi.
C'est vraiment dur quoi.
Ah, donc daal ñun daal loolu la ñuy ñaan, nan ñaan ñun daal liñ bëgg mooy liñ xeexe ànd si nan gouverner noonu Pastef, nan yor pouvoir bi, nan gouverner, mais duñ jëlee ay sàmb alaar teg leen si réew mi ñuy def naka su dul noonu. Waaw, bu boobaa dañuy découragé.
Li ma seetlu mooy Sénégalais yi fi yéeg yépp ne may xalaate noonu la ñuy xalaate, parce que nit ñi tamit kenn moomu leen. Ñi demoon jël seen, ñi xëyoon fajar dem voteeli ko.
Waaw.
Ndogu jubilé, ñoom wax dëgg fa Yàlla xalaatuñu woon ne bu ñëwee dana jéem a jàmm santeeg ñi may bañ a tudd.
Gis nga yaay booy, woote Istanbul, am na ñoo xam ne dañ leen a jàpp jour woot, dañ doon woote ci Istanbul, ñu jàpp leen yóbbu woon ci kaso bi si jour Istanbul fii.
bu ñëwee dina ñëw
Wooteelu Jomaay moo tax ñu jàpp leen dugal leen ci kaso bi. Te amuñu woon kii, dañoo risqué te pour dem woote ji. Waaw, Istanbul fii gars yi def nañ fi lu ne pour jéem a woote, sacrifice bu ne def nañ ko.
Maslaa moom yorul réew sëñ bi.
Ah, maslaa gi bëri na.
Barthélémy Dias yoroon nguur wala Macky Sall yoraat ko, barki Serigne Touba buñ ko yoraatoon wala kenn si ñoom yor ko, nga xam ne Diomaye day fondu si doxalin.
Yéexee, kon kay caaf xam, kon caaf xam. Waaw, donc daal ñi ngi ñaanal ñëpp, yow it di la sant di la gërëm, parce que wax dëgg Yàlla lu pertinent la ngay wax.
Jërëjëf.
Waaw, musoo saaga, musoo xas, mais koo tontu dina xam ne tontu nga ko si xam-xam, wax nga ak moom si xam-xam. Ñu ngi lay ñaanal jàmm, fanu gudd ak wér gu yaram, bonne continuation, jërëjëf yaay booy.
Jërëjëf. Afia jëlal yow nga bàyyi ba laay bi di waaye ji est-ce que doog a ñëw damay tax may coupé de. Afia ñu ngi lay déglu.
Non, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Afia.
Di leen sant, di leen gërëm si sa taxawaay. Di la ne tey jii vraiment bi ma gisee suñu kilifa ji melukaayam, sama yaram dafa daw, parce que li tax sama yaram daw, parce que dama xam ni lii du Sonko, parce que tellement dafa jeex tàkk. Loolu dara yóbbeewu ko lu dul réew mi di Sénégal. Président Diomaye suñu président la, c'est président du Sénégal, mais il faut que mu saas ni carrément man du ma nangu mukk sama noonu bu ma tàcculoon démb, tey bu may tàccu moom, bu may félicité moom, ja xaruma ko gënal. Ma dem xaru benn yoon moo ma ko gënale foofu, parce que ñun waa Casamance lañ, ay bañkat lañ. Élection bi ñun dañ ñoo téye ci frontière ba ak suñu njaboot yi dugguñu. Ba élection jàll ñu doog ñu bàyyi. Kon ñu dund loolu lu gën a métti, loolu dund nañ ko. Man depuis mois de mars 2021 samay njaboot nekk Casamance, ñemew maa jéggi frontière. Boo amee dëj doo dem, boo amee dara doo dem, parce que tellement boo fasee rek carrément ci Ousmane Sonko doo dem. Parce que man wax dëgg Yàlla, parce que nit il faut que nga honnête. Man Sonko moo ma dugal loo ci politique, moo tax ma créé lépp loo gis. Région de Sédhiou amul benn mouvement bu ëpp sama mouvement. Afia amul benn mouvement bu ko ëpp. Mais nag na gën a focaliser, il faut que président Diomaye xam ni ñi nekk ci ginnaaw mu bañ leen fàtte. Man nag maa ngi tiit ndax li ñu dund du man kese.
Lu ñu dundoon tey jii ñun, pour ñun heure bi dafa war a fekk suñu rongoñ bi maanaam ñu commencé am yaakaar. Parce que lu ñu dund dafa métti, waruñu ko dundaat. Def nga defoo, dañu lay laxas, defal la bagage, bàyyi la. Mais pourquoi pas léegi boobu ba léegi Ousmane Sonko mu ngi lancé ay messages yi garaaw, messages yi fort. Xaw ma ndax patriotes yi ñu ngi koy dégg. Message yi muy lancé nii message la boo xam ne parce que tey jii xolam neexul. Xolam neexul parce que ay njabootam seen xol neexul.
Dëgg la.
Amul benn patriote boo xamante ni kontaan na di réew mi di doxee. Bu fekkee da nga bëgg a dégg-dégg. Réew mi lu muy doxee ni man de ma personne, man de kontaanuma ci benn. Sama gars yi, bu dul sa mbokk, sa xarit daanu na ci xeex bi ba léegi déggoo dara, ba léegi gisoo dara. Ñu ko def ba léegi ñu ngi continuer di dox ci réew mi.
Ku dul naa fekk moom, ku dul naa fekk moom sa xol neex, franchement parler.
Ok, léegi ñu def loolu, xam nga ñëpp ay victime lañ. Mbaa xam nga ni Sénégal yi ñëpp ay victime lañ, amul kenn koo xamante ne du victime. Am na rek ñoo xamante ne ñoom dañoo am tur wala ñu am bokk yoo xamante ne dañoo am tur, mais ñun ñoo xamante ne suñu kàddu yeggul fenn. Man soxla ma sax ñu boole ma ci victime yi wala nangam nangam, ñun soxlawuñu loolu. Li ñu soxla rek mooy ñu ñàkk seen bakkan. Ba pare ñu teg réew mi ci yoon. Mais boo bëggee jàpp koo xamante ne maanaam yow kii dafa juum wax, nga jàpp ko dugal ko ci kaso. Yow koo xamante ni démb dafa jàkkaarloo ak nit ñi di leen tiimal fete, di leen rey, vidéo yaa ngi fi. Du ñoo jar a jàpp tëj leen.
Bilaay.
Mais nga bàyyi ñooy di dem di jàpp ñoo xamante ni defuñu dara.
Ay xale ndeysaan lay.
Voilà. Donc pour ma gàttal di la ne daal benn position de war nga ñu ci dimbale, parce que yéen ñi nekk ci kaw, il faut que ngeen jàppale ñun ñi nekk ci suuf. Suñu information yi ñu mun a koo jàllale, ndax ñu ngi mënee combat opération boo xamante ni WhatsApp la amee doole, parce que boo xoolee région de Sédhiou, ñoo xamante ne dañuy focaliser aussi TikTok ba bëriwul.
Bëriwul.
WhatsApp moo gën a yomb, te WhatsApp boobu noonu il faut que ngeen collaborer ak ñoo xamante ne dinañ la mën a véhiculer ci message état nga ko mën a dugal foofu, parce que man yéen li ngeen mën a concentré aussi réseau yi di jot ay information, ñun mënuñu ko, parce que buñ ko defee ñu lekk ñaax, parce que dañuy liggéey. Moo tax nag di la ñaanal jàmm yow.
Amiin.
Man heure bu ma gisee nga teg sa live, damay bàyyi sama live, seetaan sa live ba pare. Soo paree ci live bi, man ma doog a teg sama live, parce que nit da ngay, man dama bëgg koo xamante ni mu modéré ni comme man. Man bëgguma kuy saaga. Mosuma gis yow nga déborder benn wax boo xamante ne moo bu virgule la, moo tax nga neex ma.
Jërëjëf.
Te man ma yàgg laa suivre, yàgg laa suivre loolu. Yeneen saa yi man da ngay nekk live, ma def la direct ci WhatsApp. Loolu bi ma ko commencé du tey, te du tey laa war a jàkkaarloo ak yow di la wax. Mais tamit il faut que ñu nekk ci kaw tamit ñoo xamante ne patriote lañ te ñu ngi am accès ci gouvernement bi, nañ xam ni ñu nekk ci suuf dañu leen di roy. Nañ bàyyi yenn yi, nañ bàyyi intérêt personnel yi ñuy jiite, te nañ xool suñu langage. Ku fi saaga dañu lay tëj. Ñun ñoo woote woon, ñun dafa am lu ñu xeex, dañu ne li ñee doon di def baaxul, kon ñun buñ ko def. Ba ñu saaga, ñun am nañ état, nañ lépp. Ñun bu ñu saaga, suñu premier ministre bi Ousmane Sonko dafa ne bu leen saaga, bu leen tooñ. Kon léegi nañ jàpp ci Yàlla rek, ñu bañ a def loolu. Loolu mooy réalité. Vraiment sortie bi mu def nii touché na ma, laal na ma, waaye di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan. Képp koo xamante ne yaa ngi doon di xaar mu échec, képp koo xam ne yaa ngi xaar Ousmane Sonko échec, yow yaay échec. Waaw, képp ku koy ñaan échec moom, yow yaay échec. Di jégaluwaat patriote yëpp, mais di la ne na nga fexe grand, da ngay xaar ba ma daanaan. Xam naa ne sa yaram bi dafa tàng, waaye da ngay xaar ba ma daanaan.
Non, maa ngi tuub man kay, dama doon wax nga xaw a tënkaale rek.
Ok, voilà, da ngay xaar d'abord, xam nga.
Baal ma, chargeur laa doon jëli quoi.
Waaw, mais c'est ça. Ok, defal tout ñu xool nan lañ mën a échanger boo man tamit may mun a jot ci information yi.
Incha Allah rabbi, après dinaa la bàyyil message ci sa compte, incha Allah rabbi, après nga fexetu ñu diggante. Ok, merci beaucoup tous les patriotes, maa ngi jégalu bu baax a baax aussi, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup jëwriñ, siyaare naa la. Waaye yow ci lan nga ne?
Bi di waaye jeex nga doog a yëg.
Waaye xoola, Yàlla xam ne maa ngi doon gis sax sa message yi sa kii, dama doon nelaw. Xam nga wax naa la dama doon damay nelaw di barke Sëñ Tuubaa. Ma wàcc nekkoon ci ay affaire yoo xam naa li ma leer man nañ ñu ne mooy président Ousmane Sonko daa wax rek nga jóge fa taal live, man loolu leer na moom.
Dafa wax rek ma taal live. Man dama
Xamoon naa ko. Pourtant waxam ji de loo ci xamul, maa ngi nii di ko doog a déglu nii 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 nii, pareegul sax. Waaw, xam naa nag du genre déclaration parce que bëgg naa defati mbir daal. Waaw, moom daa bëgg a defati mbir, noonu laa ko gisee. Beneen bi ma ci jàngat mooy xam naa ni ndeysaan sonn na daal, wéré di maanaam coono daa tooy. Man naka jekk ñu ni daa feebar laa ne leen dafa tooy, billaay.
Dafa tooy.
Xam naa faaw ñu defar béeg bi saapa gi mel noonu. Jox ko. Mais man duma analyser gun, damaa bëgg bàyyi ba le 8 incha Allah, parce que li tax mooy man li tax par exemple kenn bëggul kenn du ma ko mën a wax dara mooy jëwriñ heure bu génnee da koy défendre. Parce que dina la wax ne la ñëw na fi, sama waay la, waaw, maa ngi moom luñ seq la sama. Xam nga kooku tamit am na ci loo benn côté boo xam ne man dama doon wax ne président Ousmane Sonko bu génnaatee wax lim daan wax ci Jomaay, man am na ci loo xam ne bii ne dama ciy téye daal. Parce que tamit man mënuma nit ki chaque jour ma ne dalaa merloo, kontaanoo ci seen njaboot, li mu koy def, ni muy doxalee neexul, te boo génnee ne ma sama waay la, jàpp ko jàpp ma. Xam nga maam yow la républicaine, xam nga loolu tamit dafa neexul ci xol daal, man loolu comprendre ma ko daal.
Mais xam nga tey mën ngaa bañ a jubóog nit ci jëfin te terewul mu ne sa waay.
Mais loolu na ko teg ci table bi. Xoola, li ma bëgg mooy gis nga loolu bu amee na génn def nam defoon.
Léegi le 8 bi xam nga neen dinaa wax lépp, man le 8 bi laa def.
Exactement, moo tax ma ni il faut, voilà, looloo tax ma ni pour ma commentaire dëgg, ma ni il faut incha Allah suñu borom yóbbu ñu le 8 ak jàmm ba le 9.
Ñu ñëwaat.
Parce que moom nee na day am la 7, am le 8, am le 9. Ah, d'après ay expliqué boo déggee ni mu expliqué noonu lay demee quoi. Maanaam li mu jubloo wax mooy le 7 bi danañ def lancement débat bi.
Le 8, maanaam dafa am Sénégalu avant le 8, Sénégalu le 8 ak le Sénégal après le 8. Dama jàpp ne discours dina am lu bari lu muy soppi ci doxalinu réew mi. Après Loolu la bëgg a wax quoi.
Waaw, loolu. Loolu laa yaakaar quoi. Moo tax ma ni xam naa ni daal mbir mi daal il faut nu xaar le 8. Waaw, te it woo na ñëpp. Xam naa ni le 8 moom du ñàkk ñu jógee Europe ak fu nekk dem moom.
Waaye léegi yow noo gisee libération Pape Malick Ndour bi nag? Loolu tamit jaaxalu la?
Non, justice bi moom, gis nga gouvernement bi, déggoo ma ne la catam kuy am jafe-jafe ak sénégalais yi ci justice bi lay jógee. Xam nga justice, man bi seet ma wax la ko, nee naa la gouvernement bi heure bi am problème ak sénégalais yi, di am lu ko métti ci réew mi, di am lu muy ñàkk ak lu muy am, ci justice am lay jóge. Parce que bu dee ci économie ngay wax, day dox. Loolu moom leer na ma dinañ ci liggéey moom. Surfacturation daaw dootul am.
Xoolee lycée Xoolal lycée Kounoune bi, ñu ngi ko tabax si diiru at 600 millions.
Tali yi da xoola. 600 millions.
Am na lycée boo xam ne bu Sandiara bi, je pense que Mariama Niass xaw ma Mariama Sarr kaw la xaw ma Mariama Sarr moo ko waral tabax.
8 milliards.
Waaye jeexal mandat bi tabaxu. Kon gars yi ñu ngi sérieux quoi ci li ñuy def. Mais justice bi quoi moo
Léegi ñoom Exactement, maanaam li ñuy def li tax du feeñ, problème mu justice bi. Xam nga tey gis nga injustice bu amee, nit ki loo ko mën a def du kontaan. Te man li ma gëm ba gëm ko mooy seen problème ak sénégalais yi fi lay jóge, parce que ñi ngi bayal lu garaaw. Ndax yow Pape Malick Ndour mënoo koo mandat de dépôt, sénégalais yi meroon yëpp ne injustice amut, dafa am. Bëgg a commencé kontaan, yow yaa ngi def vidéo publier goo ko sax ñu libéré ko ba noppi ne ko toppiwuñ la dara. Keneen ak keneen noonu. Donc man moom wax dëgg Yàlla côté boobu laay wax, maanaam sénégalais yi moom justice la ñuy amee problème gouvernement bi. Léegi nag loolu gëm naa ni man le 8 jëwriñ dana ci indi ay leeral yu bare bare justice bi, parce que junj na ko tey, nee na liñ war a def te defaguñ ko te war koo def dinañ ci wax, liñ war a taxawee te taxawee wuñ ko te war koo taxawee dinañ ci wax, liñ war a sensé te sensé wuñ ko te war koo sensé dinañ ci wax. Donc man je pense que ni foofu point boobu justice ci la bokk. Waaw, xam naa foofu lay daanee la bàyyi jëwriñ ji wax, bu ko defee nga fay.
Ndax daa mel ne xaw ngaa yàgg ci live bi de.
Xaw naa cee yàgg benn, damaa gëmantu, ñaar damaa xiif, damaa boole ñaar lépp. Saa Sénégal ñu ngi koy déglu.
Bàyyi ma waay.
Dama gëmantu xiif.
Waaw, baax na, xaaral kii pare.
Saa Sénégal ñu ngi lay déglu.
Waaw, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jërëjëf jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
En fait, man xam naa du ma bokk ak gars yi analyse, mais dès le début affaire bi mu commencé ci laa ni monsieur le président Diomaye en train de
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.